Bokk yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp koo xam ne nangu na ñu gën a maase teg sunu tànk ci taqwallah, tey wax wax ju yiw ju baax. Suñu Boroom nee na ku teg tànkam ci ragal Yàlla, muy taqwallah ak lam ajoo ci ay la aju ci ay maanaam ci moom, ba noppi saa suy wax, wax ju rafet lay wax te doon dëgg, su boobaa Yàlla dana yéwénal ay mbiram, jéggal koy bakkaaram, ndax kooka ma nga fa tànkam teg ko fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ci njàngalem mu ko Yàlla xamal. Te su boobaa ku am loola am na loo xam ne du tàggoog moom mukk, te ku ko amul ni moom da nga ko ñee. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Ñu xam ne bala ñu naan jullit ak mbokkum jullitam, waaye nit ak mbokkum nitam, wala nit ak yim fi bokkal ne ci kaw suuf, Yàlla sàkk leen ni moom, kenn ku ci nekk am nga ci moom xàq jum la war a jox. Suñ ko gënee jegeel nag, rawatina diggante nit ak nit, rawatina diggante jullit ak jullit. Ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ak moroom ma, kenn ku nekk daa amal moroomam xàq yoo xam ne bu xasee ba tuddub jullit, li feek mi ngi tuddub jullit, war na ko te du ko wàcc. Bu mu ca bàyyi, bàyyi na warteef. Bokk na ca bu rombee mbokkum jullitam mu nuyu ko, ndax da ngay dégg ñu naan waaleykum salaam dàqut salaamaaleykum, dàqut waaleykum salaam, waaye bu salaamaaleykum amut waaleykum salaam du am. Moo tax ku la romb bu ne asalaamaaleykum, nee ko waaleykum salaam wa rahmatullah. Wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha, ak loo ko mere mere. Waaye bokk na ci xaq yi ab jullit am ci mbokkum jullitam wala nit ak nit, su ko wooyee ci woote bu dagan, su manee mu wuy ji. Buñ ko gënee jegeel, yor téléphone jox ko keneen muy wuyu nit ñi, bokkut ak sàmmonteeg njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu wéradee mu dem seeti ko. Am na ñooñ nag la tax ñuy jox téléphone bi keneen, nangu ñemewuñu wuyu téléphone. Danaan kooku ki yor téléphone bi, danaan kooku diw sangam, mu ne waaw, mu ne ko moom Kawlax, mu ne waaw, ka moom téléphone ba yëngal boppam, ne ko bu ma ko jox, mu ne ko woote waatal ci kanam. Su ne ko diw, mu ne ko woo, mu ne moom Louga, kooko yëngal bopp, mu ne ko xaaral ma jox la ko. Kon diggante ñaari diw yi am na ko wuute, ba tax nanguwut jël seen téléphone. Loolu nag jullit bu nekk war na ko moytu. Kooku dugg na foofu, tëjal dugal, tëj na fa boppam te kenn tëju ko kaso. Wa yujibahu ida daa. Waaye bu mbokkum jullit wala dëkkandoo faatu, bu ñu koy rob yi mu gunge ko. Bari na ñooñ dañuy yable, waaye mbokk yi bu ñëpp yablee kuy dem? Loolu xàq la jullit yi am ci seen mbokk jullit yi. Ku ci faatu bañ koy yóbbu, mbooloo ma ànd ca ak moom, ndax kat bor la bu ñuy bor la boo xam ne kenn du ko fay. Kuñ ko xas ba lebal doo fay, waaye nañuy leble bu fekkee am nañ luñ leble. Waaye bokk na ci xaq yi ab jullit am ci mbokkum jullitam wala nit, su ñëwee di ko laaj xalaat ci mbir, bu mu seet lam ca bëgg a dégg rek, waaye na ko laabiré, wax ko ca la nga xam ne bu doon moom noonu lay def. Ndax wolof nee na, wala nit ku ñuul, diggante ndigal digal sa digganteeg sa nawle, su ma doon yow a doy na ca, su ma doon yow ma def nangam moom. Ki koy wax su fekkee dëgg la ci moom, kam koy digal du ko bañ a def. Waaye su gisee lu baax it mu digal ko ko, ya'murahu bil ma'ruf. Su gisee njekkar yi lu mu nekk te waru caa nekk it, Na ko wax ci anamug laabire, ci ay teggin, ne ko lii du lu ñuy def. Loolu xaq la ju ay jullit am ci seen mbokk jullit. Waaye wa yaxfadahu bi dahri alxaybi ida gaaba anhu, moo gën a jafe. Koo xam ne da ngeen a tàggoo léegi, ñu ne la ana sa waay, nga ne ah, kooku kay nangam, te fekk ba ngeen di tàggoo lu baax a baax ngeen doon waxante, ku ne gërëm sa moroom. Moo tax wax ci sa moroom bu fa nekkut lu baax, wala nga noppi, àq la ju jullit yi am leen ci seeni diggante, ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci xaq yi ñu am leen te it, kenn ku ci nekk la muy bëgg tamit lu baax, mu bëggal ko ñépp. Am na ku doon woote bis, da ne moom daa ngottut te yéeneem xatut, moo tax mu bëgg ko bokk ak ñépp, ndax lu baax la bëgg am te bëgg ko bokk ak ñépp. Loolu njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay dégg sax ñi dëgg lool naan lu ma la yéene naa ca jiitu, lu ma la yéene naa ca jiitu. Bu dee dëgg la ci moom, moom kooko waay la. Waaye lu muy moytu ci jëmmi boppam it, mu moytu ko, moytuwaaleel ko ñépp. Bokk na ca dox ba ci yoon wi, fekk fa luy jame, moom gis na ko, mën na ko romb, waaye mu toppale ko ngir mu bañ jam keneen ku ko dul gis. Waaye it fu am ndaje amee it, bokk na ci xaq yi jullit yi amalante, kenn ku ci nekk su ma nee ni diw ñëwal toog nii, jóge fa mu toogoon it, du ko wàññi dara. Ndax Alquran nee na: ida qila lakum tafassahu fi l majlis fafsahu. Ku ne si ku ne ne ñëw leen fii, sëñ bi ñëwal ni, ñëwal ni, ñëwal ni, ñëwal ni. Waaye am na ñoo xam ne nag dañ naan seetaan leen ko rek ba xam fu muy toog, ndax waxtu wañ waxoon ñëwut. Loolu du jox xaq jullit yi ci li ñu am ci yow. Waaye ku ci am xéewal, moo xam muy lu mu doon yóotu jot ca, wala lu mu doon wutandoo ak i moroomam, wala sax Yàlla wërsëgal ko njaboot, doom wala soxna, nee na soo ko mënee na nga ko ndokkeel, dem ndokkeel ko, ne ko Yàlla na ci jàmm topp. Waaye su amee am nattu it, nga dem massawu ko, ne ko Yàlla na yan bi woyof. Fala tushmit bi al aadaa, boo ko déggee mooy Yàlla bu suñuy noon kekku. Mooy ku ab noonam ñëw tàpp tàppal ko, ne ko suñu mbir mi xam yëg nañ ko, waaye metti nañu lool, fekk ma ngay ree. Mooy fala tushmit bi al aadaa. Bu génnee lam cay teg mooy xamoon nañ ko rek, bettuñu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye bokk na ca alla yastatila alayhi al binaa, su koo xam ne loxoom jot na gannaawam, mu dëkk ci néeg yi doy waar, nga ñëw fa di jaay doole, ne sempet sab tabax, mu tiim ko ci kaw, ngay bëgg di xam la ñuy togg, la ñuy añe ak la ñuy reere it, du xaq, du jox xaq jullit bi digganteem ak xaq kam dëkkandoon. Rawati nag ubbi ay palanteer mu jàkkaarloo ak këram, nga xam ne danañ def ay mbañ gàcce yu bari, waaye mënoo leen a ñàkk seen, ndax dangaa tabax tiim leen ci kaw. Am na nit ku yiw ku nag ku ma sama dëkk Tuubaa, rahimahullah, day bëgg a yëkkati, ñu ne ko xanaa xamoo ne kii nga dendal mooy diw? Mu ne xawma ko woon, waaye bala maa yëkkati dama ko yëkkatil ba noppi. Ñoom ñaar ñoo tolloo ay kër fi mu ne nii, daa yëkkatil kooku ba fa mu ko soobee, mu soog a tabax tolloo la ak moom. Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye bokk na ci loo xam ne it lu ñu jege la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jàngale ne bokk na ci xaq yi ab jullit amal mbokkum jullitam, bañ koo xër, bañ koo xër ci xetuk taalaale te du ca mos, bañ koo xër ci xetuk taalaale te bañ ko caa mosal. Mooy di togg loo xam ne xet ga saa bu sàllee, ku mu xeeñ da nga ne kenn la muy togg neex na, te fas nga yéene duñ ko mos. Yonent bi nee na déedéet, su fekkee naruñ koo mos, del def na ñu daan togg bu njëkk. Am na ñu naan dañoo siisoon, waaye dañ ca doon sàmmonte ak njàngale Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Dañ daan def bu ñu tegee diw ba war caa rosi, duñu rosi ca cin la, waaye dañ koy teggi teg ci suuf. Buñ ca defee bu neer ne car, ñu upp cin li, bañ mu xeeñ keneen, ndax yaatuwut yaatu koo xam danañ ca mën a mosle. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku soppi cin te wóor na ko ne xet ga wër na koñ ba, na ko dolli, dolli ñeex ma bokk, ba kenn ku ci nekk mu ne taran Ci as layta ne la mosal. Ñi naan ko sa ñamu bët. Am na ñoo xam ne sax dañu naan ñoom ay xollu biit lañ. Xollu biit mooy koo xam ne lu mu gis te musu ko du ko jig wala du jig ka ko doon togg. Waaye bokk na ci xàq yi jullit amal mbokkum jullit tamit mooy su xasee ba waxaale dara, bu xasee ba yëg ne waxaale nañ ko rek, moom bu mu waxaale te kooku xàccut ba xàccut wala mu bàyyi, mu jënd wala mu bañ jënd. Ak yaatu. Da nga koy gis ci chauffeur taxi yi, taxi boo xam ne ka ko taxawloo ma nga taxaw di wax ak moom, moom mu ñëw taxaw ci kanam taxi boobee, bëgg su juba wut kii dem ca moom te mën na ko gën la wata. Am ñoo xam ne ginnaaw dañ ne dañuy fay rek, dañuy dem ca bu baax ba, fekk loolu du na. Soo xasee ba taxawloo kii ba mu taxaw, nu otoom ba mën a mel, li feeg yéen a ngi mën a juboo, bul xool keneen. Waaye kooku it na am ngoru, bu xasee bañ arrêté nit ba noppi, na ko romb, xam ne leneen nag ci kanam, Yàlla jeexalut kooka, Yàlla dese na lu dul kooka kese. Waaye wala yaxtubu ahadun ala xitbati axi, ndaw lu bari mooy bu kenn labat ci kaw labatu mbokkam. Labat mooy di dem ci ak kër ak a dikk te wut soxna moo la fa yóbbu. Am na ñooñ dañuy dem ba àgg ci war a fas, ñu seet kañu yebal ne ko demal fasal ma, mu dem fasal ko boppam. Loolu musiba la, dëppwut ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala mu ne la loo xam ci soxna si muy wut, nga ne ko ah, man de su ma doon yow duma ko jël ndax nangam ak nangam ak nangam, te buy bàyyi rek mu daal di dem moom. Wala mu dem gis ko ne ko sa waay ji lay ki lay bëgg xam nga ko, waaw wala déet? Bu dee waaw xam naa ko, mu ne loo xam ci moom, mu wax lu rafet, mu ne ko ah, loolu de xanaa da ko def, waaye ñun ñi ko xamoon bu yàgg de loolu xamuñ ko ci moom. Man de su ma doon yow ma seet borom yax yu dijj yi ma dem ci ñoom. Bokk yi, yax bu dijj ak bu sew ñooy am, ñoom ñëpp dañuy mujj fënax rek. Ida kunna idaman naxira xaalu tilka idan karratun xaasira. Waaye it bokk na ci xaq yi ab jullit am ci mbokkum jullitam, su fekkee koñ ba moo fa tane, mu bañ di séq ak njabootam lu ñuy génn ci mbedd mi di ko wan seeni moroom di doomi keneen koo xam ne mënewu ko ni ko kii mane. Bokk na ci ay dàll wala am col wala sax ay tàngal, tàngal yu jafe ak njëg, mu log ko, du ko mën a sax, du ko mën a macc, dañu war a macce sàngal, da koy mujjee ndax tàngal bu rëy, nga xam ne ña dëkk ak moom seeni doom dañ ko cey ñee lool. Loolu it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen du njàngaleem diine. Su fekkee mënoo koo yaatal, ne leen toog leen ci kër gi ba noppi door a génn. Loola it la ngay def sa gone mooy ak siis ak ñàkk mën a bokk. Léeg-léeg it nit gis gone, gone may lam yoroon keneen, mu ne ko lu tax nga di ko mayee? Ma ngi koy jàngal ak nay. Bokk yi, am na ci ñoo xam ne liñ fas yéene seen dund mooy duñ jariñ kenn dara, te keneen it du jariñ kenn dara. Yal nañu ci Yàlla musal. Fasuñ yéene joxe xàq ji dox seen diggante jullit yi, fasuñ ko, jullit yi it mënuñ ko am ci ñoom, la li gën a néew ci ñoom mënuñ ko am ci ñoom. Waaye bu kenn di tiital nit ñi itam di génne gànnaay naan dama lay lii wala dama lay laa, léeg-léeg ñu gis ko. Am na ku ko def bu yàggutoo rek mu rëcc ko. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye bi may mujjee, te buñ ko boolee dana xaw a jege 20 yëf ak ëpp na ko. Waaye bu ca waay jàpp te koo bàyyi, bu yàggee dana ko xiir jafe ci des. Mooy képp koo xam ne daa tongoo ak moom, mooy am diggante. Yonent bi nee na bu mu weesu 3 fan de, biir 3 fan yi na nga ci jàng waxtaan ak sa ngegenaay ba seet nooy def ba juboo ak moom. Waaye soo seetee seet xamoo noo juboo ak ñoom, bu ko mbokk yëgee ba ñëw fas yéenee wax, yow jëkkal tàllal sa loxo ne ko baal ma àq. Kon 20 yëf la yu manqué yu yées benn. Waaye bu ca waaye bàyyi te man ko, bàyyi na xàq joo xam ne def dox ju ko war ju dox digganteem ak jullit yi. Su ko nuyoo nag, su ko rombee na ko nuyu, ndax ku nuyoowul néew na ñu fay ko. Su ko wooyee na ko wuy ci, ba ci wuyu téléphone, ba ci wuyu téléphone. Seetu ko wéradi di mbokk, di ko gunge bu faatoo, di ko laabire su sakkoo ci yow nga laabire ko, su laajee xalaat di ko digal, di ko tere.
Lu ñu laaj ci ginnaaw nga ne lu baax laa xam ci moom, ne ci Yàlla. Di bëgg li ngay bëggal sa bopp ñëpp, di bañal sa bopp, di bañal ñëpp li nga bañal sa bopp, di yaatalante. Bu kenn ñëwee ba war a taxaw, ku mu mën a doon nee ko ñëwal toog nii. Am na ñoo xam sax duñ ko nangu, waaye defal li nga war a def. Rawat nag suñ jamono, koo xam ne buy tabax day yëkkati tabax bi. Am na ñoo xam ne dañ naan sama diggante tëli bi bu fi dara dox, te fa la fekk tëli ba fekk fa suuf sa, waaye danaan sama diggante tëli bu fi dara dox moom, bu fa kenn taxaw sax di waxtaan, nañ ko abal diggam ak tëli bi, ndax moom moo mën a tabax. Kooku xam nga ne ki naan sama digg tëli bu fi dara dox, te bu guddee du xam lu cay fanaan. Bokk yi waxuñ waxaale wuñ sàmm digganteem ak ñim dëkkal. Day tabax ciment bay dal ci seen kër ya, di dal ca seen seng ya, di fuq seen waañ ya, di tilimal seen togg ya. Te léeg-léeg ñu wax ko ko mu yan sànni loxo, demal fu la neex, dem fu la neex nag jër sa yàkkamti. Ku ñu tooñ moom jërul mu yàkkamti, moom ak ki ko tooñ su fekkee baalante wuñ dana ko mas a fay, te su boobaa dana ko amal njariñ, pay ga dana ko amal njariñ moom. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.